Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo seetaan seen chaîne bi di Jotna TV. Tey ñoo ngi fii nii si cité Kër Góor gi, wetu Suma. Serigne Cheikh Abdou Mbacké moo ñëwoon fii nii pour nemmeeku si taalibeem bi, sëñ président Ousmane Sonko. Ginnaaw bu mu egsee foofu nag, mu wax ak way takk der yi, ñu yëgal na ko mënu ko gis. Donc moo nga la nag honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu bëggoon si sànni ay kàddu tuuti pour wax ko sénégalais. Asalaamaaleykum sëñ Cheikh.
Maaleykum salaam Abdoulaye.
Waaw, tey ñu gis ne sëñ Abdou dafa ñëwoon pour seet si taalibeem bi di président Ousmane Sonko cité Kër Góor gi. Ñu bëggoon xam lan ngeen fa jëlee.
Waaw Abdoulaye, xam nga président Ousmane Sonko moom, ku ci nekk ku ko xam rek dañ ko xam digganteem ak sëñ Abdou. Kon jàpp naa ne sëñ bi jóg di seeti président Ousmane Sonko, loolu du première fois, ndax taalibeem la, doomam la, rakkam la, xaritam la, comme ni ko président Ousmane Sonko di waxee tout le temps. Mais biñ ñëwee ànd ak Abdoulaye Baro, Ousmane Abdoulaye Baro, biñu agsee, Ousmane Abdoulaye Baro yëglu na takk der yi ne sëñ bi dafa bëggoon a jàll ci biir pour rencontrer président Ousmane Sonko. Moom nee na ko may ma ma dem ñëwaat. Xam naa bi mu demee ay supérieur am la doon woo. Bi ñu ñëwaatee, nee na ko xamal ko ne ko catégoriquement doo mën a gisante président Ousmane Sonko. Sëñ bi it boolewu ci ay wax, boolewu ci coow, dugg na ci otom pour ñu delluwaat nii këram. Mais daal li Abdoulaye li muy signifié rek mooy l'heure est grave, comme ni ko Sénégalais yi di waxee. Fii ñu toll nii, ku ci nekk gis na li xew démb. Président Ousmane Sonko ci caravane de la liberté bi mu lancé woon, kidnappé nañ ko, indi ko biir këram. Lii du résidence surveillance, du lu kenn xam, ndax lii ñu def ni amul benn base légale buñ ko teg, ndax amul benn Sénégalais bi fi ñu toll nii nga xam ne dañ leen sa kër boo fay dugg da ngay wane sa carte d'identité, wa ilaa dañ la yow la kan, wa ilaa bala nga faa dugg dañuy laaj seen supérieur yow la kan. Kon jàpp naa ne Sénégalais yi lii buñ ko nangoo moo ñu nangu président Ousmane Sonko dem kaso moo yem. Kon nag waruñoo xaar pour ñu dugal Ousmane Sonko kaso ñu dara wax, ndax lii moo kaso ñoo yem. Ndax démb biñ koy arrêté Koungheul, buñ fàtte ne dañoo confisqué ñaari téléphone am, jël arme moom boo xamante ni am na ay kayit. Kon jàpp naa ne li xew Sénégal yëpp ñoo ko gisandoo. Kon képp koo xamante ni liberté, gëm nga ne liberté dafa war am ci réew mi, gëm nga ne démocratie dafa war am ci réew, da ngaa war taxaw tem pour lii bañ a am. Kon man Cheikh Thioro Mbacké maa ngi jël samay responsable di invité patriote yëpp, lii buñ ko nangu, dañ def résistance comme ni ko constitution Sénégal maye. Waruñoo nangu benn yoon Macky Sall di dicté ay loi am, jàpp nit di ko def nu mu ko neexee. Kon lii buñ ko nangoo rek ñun dañoo ñàkk fay, te ci ñun lay dépendre pour lii mën a continuer. Ndax ni ko waa Ziguinchor defe woon, tey jii ñun waa Dakar war nañoo mën a def loolu ba Ousmane Sonko résidence surveillance bii ñu ko bëgg a forcer duñ ko nangu, te loolu ci ñun la dépendre. Waaw, kon nag ku nanguwul sëñ Abdou Mbacké dugg këram asma keneen. Kon nag loolu ci ñun la dépendre, ndax ñee liñ nar tey jii mooy téye ko fi ba le premier ñu génn seen audition, jàpp président Ousmane Sonko def ko ci kaso bi. Waaw, ñun buñ nax suñu bopp, Macky Sall li mu bëgg mi ngi ci. Ñun patriote nañ xam lan lañ bëgg. Liñ bëgg mooy tëj fii Ousmane Sonko ba le premier ñu génn seen décision boo xam ne Sénégal yëpp xam nañ ne procès bi leer na, ay tappalee ci nekk. Ndax bu doon ci réewum si lañ nekk, Adji Sarr suuru procès bi du ñibbaat këram. Kon mbir mi leer na. Kon ñun Sénégalais yi dañ takkatoo xam ne lii du combat Ousmane Sonko, weesu na Ousmane Sonko. Au delà de Ousmane Sonko sax, liberté moo war a sax ci Sénégal, ndax Macky Sall ci élection yi normal ci lañ ko joxe réew mi. Kon daal li xew ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Sëñ bi ñëw na bëgg rencontrer ab taalibeem, ñu ne ko doo ko gis. Ku nanguwul sëñ bi gis Ousmane Sonko nag asama keneen. Kon Sénégal yëpp amatul dara lu ñu xaar. Li ñu war daal mooy résistance, te xam ne réew mi Macky Sall doon ko ci ndayam, doon ko ci bàyyi ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kàddu yi leer nañ, ñëpp dégg nañ ko. Ñun patriote yi, résistance lañ fi woote pour dakkal buumu jaam gi nar a am Sénégal fii nii, parce que li su wóoyee nii ñun ñëpp mën nañ constituer prisonnier, dem fële si Rebeuss, wala jigéen ñi dem fii si Liberté 6 ñu jébal seen bopp nguur. Xam na ne démocratie amatu fi.